Merci beaucoup de nous rejoindre sur Télévision Futur Média. Ngërëm ñeel service programme bu télé bi. Keps moo leen doon présenté li nga xamante ni moo di permanence ni bëccëg bu jot fu ñu def, fu ñu jeexalee magazine bi ba permanence jot ba passé, dañuy jàll ci li ñu tuddee Yeewu Leen, muy supplément wu Yeewu Leen. Ñu ngi àndandoo ak yéen jëm 11h. On vous souhaite une très bonne semaine de travail, bonne journée à vous. 10h26 mooy doog a jot ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futur Média. Di leen fàttali rek ni ibbi nañu téléphone bi ca fajar ba tey, ñu ngi leen di xaar ak fu ngeen mënti nekk. Bu ngeen duggee, ñu teral leen, defal leen yu baax. Alfi lay àndal ci Yeewu Leen plus bi, mooy togg saf loxo la ñu ko tuddee. Tey nag ay canapé yu mu togg ak fromage la indi. Nee naa ko sànq, xanaa lii mooy petit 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 fromage wala petit sandwich. Voilà, dafa jël ay bagaasam yu baax rek, defaree ko, roof ko noonu mu xaw a rafet. Donc c'est des recettes de fête, parce que xam ngeen ne ñu ngi ci période de fête depuis le 1er décembre. Tey c'est le 7 décembre. Alors Noël, c'est dans quelques jours. Bàyyi leen xel ci cadeau yi pour xale yi, c'est très important. Bàyyi leen xel itam ci yéen, ndax as gor dee teral boppam. Teral sa bopp nag mooy togg lu baax, féexal sa xol, bégal say doom, surtout parce que Noël defe naa yëfi xale la. Nanu éviter, fan yëpp ñu ngi koy wax ci Yeewu Leen bi, bu Noël jotee nga bañ a jëndal sa doom cadeau. Loolu defe naa dara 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 gënu koo miti, parce que xale yi ñoom ñoo nekk ci école yi, ñoom ñooy nekk ci koñ yi. Donc souvent seeni morom bu ñu amee ay cadeau et que sa doom amul cadeau, ça fait tellement mal ci xale yi. Donc dañ leen bàyyi xel, ñu teel a dajji suñuy condamné pour jëndal leen ay cadeau, parce que xale yi jar nañ ko quand même. Ah voilà, ku ci am sa doom na nga ko jëndal cadeau. Ñuy balaa ñu jàll ci woy bi ñuy leen di may tey, muy woy woo xamante ni fan yëpp man dama koy woyantu, xam naa ni yéen itam yéen a ngi koy woyantu. Youssou Ndour rendre hommage ki nga xamante ni moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose ak Alaaji Wiye Seng. Woy woon nag reprise baa ma neex, muy yaakaar boobu nga xam ne ni Youssou woyoon na ko maamam Maam Marie Sène, waaye nag def cee rendre hommage ki nga xam ne ni moo di Doudou Ndiaye Coumba Rose ak Alaaji Wiye Seng, comme ni ngeen koy gisee nii ci écran bi. Mbay jëy sabar yaa ngi jooy, Doudou Ndiaye Coumba Rose weetal na ñoo. Woy la boo xamee ni fi mu tollu tembe mu ngi def taba bu doy waar. Waaye laata boobu dañuy ndokkeel nag Aïssatou Diop Fall. Est-ce que je peux la voir, Aïssatou? Dañu koy ndokkeel, Aïssatou Diop Fall, madame Nia. Waaw, sama waa ji takk nañu ko, ñu koy ñaanal sëy bu neex te riis. Moom Aïssatou Diop Fall la ma saas boobu nga xam ni bërki démb la ñu ko maye. On lui souhaite un heureux ménage, Aïssatou Diop Fall, donc qui devient madame Nia. Donc désormais di ngeen dégg Aïssatou Diop Fall Nia. Ndaw lu riis, Aïssatou Diop Fall Nia. Alors ñu ngi koy ñaanal bu baax, directrice de rédaction bu Télévision Futur Média, qui devient donc madame Nia. On lui souhaite un heureux ménage, c'est de la part de tous ses collègues yi nekk fii ci Télévision Futur Média. Ñuy nuyu nag suñu xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk, ñu ngi leen di ziar, di ndokkeel Ngone Ndiaye géwél, Sala Biga Ndiaye ak Gambeen, Biram Penda Ndiaye ak Gambeen, borom kurus croustillant. Moo tax Alfi bu ne croustillant damay jooy, ndax ba ñu àndee ca boulangerie Paris ba, man ak Ngone Ndiaye, au lieu mu ne mburu bu croustillant, daf ko ne mburu bi mburu bu courtisan. Donc croustillant, ñu ngi lay nuyu bu baax, Ngone Ndiaye. Xam naa mburu mu neex nag day mel ni gâteau. Waaw, ndax mos naa lekk mburu ma mu sucré lool, mu ne mbete gâteau. Donc Ngone Ndiaye, ñu ngi koy nuyu di ko bégee bu baax. Moom mu ngi préparé ay bagaasam. Madame Fall Fatim Ñang, ñu ngi koy nuyu bu baax, jigéenu Boubacar Champs-Élysées, moom itam ma nga ñu fekkoon Paris, ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futur Média. Yaayu Aïda ak Kumba ak Maam Diarra, kooku Bambi la ñu koy woowee, Bambi nga Espagne, moom itam ñu ngi koy ñaanal bëccëg bu neex ci télé bile. Isma Ndiaye bàyyi binet yu itam ñu ngi lay bëggee bu baax ak fu ngeen mënti nekk. Bu leen fàtte ni ñu ngi leen di xaar ci téléphone bi. Youssou Ndour di rendre hommage ki nga xam ne ni moo di Doudou Ndiaye Rose ak El Hadj Wiye Seng, moom lañ leen di may léegi. Xanaa profito ci souhaiter un bon anniversaire à ki nga xam ne ni moo di Khadimu Ndaw. Khadimu Ndaw nag suñu jigéen la, moom mooy yaayu Kiné Jong, ma nga dëkk buñ naan Fass Mbao, cité Aliou Sow. C'est de la part de Jamil Ba bu Télévision Futur Média. Donc bon anniversaire à Khadimu Ndaw, yaayu Kiné Jong. Joyeux anniversaire à Maman Baldé. Maman Balde tamit sama rakka, moom itam ñu ngi koy ñaanal bu baax. Bijou Diallo, madame Gaye, yaayu bébé Aïcha, bàjjonu Dadi, mooy ñaanal jàmm Maman Balde, ñu koy souhaiter un bon anniversaire. C'est de la part aussi de Henriette Diallo, maquilleuse fii ci Télévision Futur Média. Alfi, foo nekkoon? Yaay woon fan? Loo doon def ci toilette yi? Alfi, da nga mënul moytu toilette yi.
Ah waaw, war na la. Waaw, war na la. Nga di foo jógee ci toilette yi, da nga doon raxas say loxo parce que da ngay togg. Waaw, d'accord. Sànq dañoo daggoon togg bi, mais balaa nga koy àggali, dañu may suñu xarit yi Youssou Ndour bi et puis on revient juste après. Regardez.
Bonsoir Paris, ça va bien? Je voudrais dédier cette chanson à ma grand-mère qui m'a tout donné. Et vers la fin de cette chanson, on reprend aussi pour rendre hommage à un grand homme qui est parti récemment, Doudou Ndiaye Coumba Rose, le maître des rythmes, et aussi notre regretté père, Alhaji Vieux Seck Faye Yaakaar. La doon toppatoo, soo mënee defal ko bi lépp baax yi. Yow laa doon gis bi ma sonn, yaa ma doon dig bi ma réeri.
Dëgg dëgg gërëm naa la, man daal fàttew maa la, nëtuma la ma, man la seen doom jee. Dëggal foofu.
Soo mënee defal ko bi lépp baax yi.
Yow laa doon gis. Dëggal loolu.
Ba ma sonn, yaa ma doon dig ba ma réeri ma.
Ndeysaan, dëgg dëgg gërëm naa la, man daal fàttew maa la, nëbatuma la ma,
man la
seen doom jee. Jiit léegi yow rek biir Touba ci embouteillage maa ngi sa wet di la woo. Bëggatuma la ma, man la seen doom jee. Déggal loolu cey sama waaj. Waxatuma la Youssou Ndour de, waaye mbiibkat bii lii mu mbiib, xale mbiibu ko de. Bu ma tëj, bu ma tëj waaye ah laaw la cat. Déggal foofu ki mbiib lii mel na ni ndooy baat mu ñu jox mbiib rek, nii la koy mbiibe. Yaa ma toppatoo. Déggal foofu. Waaw waaw.
Jaral man jaay sumay doole. Yow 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 yow, dinaa la seeti ñu waxtaan ma.
Fecc bak la koy fecc. Lii kay mooy dukkat. Eh waay, waaw, Cheikh Bass jar na ko de. Sant Cheikh Bass rek. Yow laa doon gis ki la doon toppatoo. Eh waay, demal ci li.
Les tambours vont parler.
Mbay dey sabar yaa ngi jooy, Dudu Njaay Kumba weetal na ñoo. Mbay dey sabar yaa ngi jooy, Seen koy
Alaaji weetal na ñoo.
Alaaji Wiye Seng Fay weet na. Demaatal foofu nga ni non, jëlu la, jëlu la, demal, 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 demal. Waaw. Mbay Jeey sabar yaa ngi weetal ewa.
Ababacar Kodou Ndiaye tamit ko fii
Mbay Jeey sabar yaa ngi jooy, Alaaji Njaay Kumba Rose weetal na ñoo. Ki du nita.
Amu Njaay bani bay ma nga jaxeer bay kay mak suusal.
Eh waay, bul ma fàtte de ci kaw ba ci suuf.
kay mak Suusal
Mbay Jeey sabar yaa ngi jooy,
Alaaji Wiye Seng Fay
weetal na ñoo.
Mbay Jeey sabar yaa ngi jooy,
Alaaji Njaay Kumba Rose weetal na ñoo.
Bay Jaay.
Eh waay, fecc fecc baa ngi nag. Bii de xanaa mooy woo. Ah oui. En fait, merci. Merci. C'est un très beau titre. C'est un très beau titre. Et pourtant, gisaguñu spectacle cirque d'hiver. Voilà, fan yii yëpp ñu ngi leen di won bande annonce bi, ñëpp a ngi yàkkamti ñu wone ko. Bientôt la ñu leen bindal. Je pense que dina bokk ci seen ay cadeau fin d'année. En tout cas, lii rek mooy titre lancement wu lu mag loolu nga xamee ni Youssou Ndour ak Super Étoile moo ngi ko amaloon ci dëkk bu ñu naan France, ca festival bu mag boobu nga xamee ni keroog ba nu koy amal, ku ne bëggoon ngaa nekk Youssou Ndour. Waaye hommage bi nga xamee ni jagleel na ko Talla Bakar Koddu Ndiaye di Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, nga xam ne lu baax lu ne def na ko ci réew mi. Mbaye Dieye Faye mi nga xam ne nag seng seng moom dëgg-dëgg boo ko gisee rek xam ni feeling rek la sur scène. Te noonee mu ñëwee dafa def ni baayam ba rek, Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose, baayam ba itam ñu rendre ko hommage ci woy wi. Alaaji Doudou Ndiaye Coumba Rose ak Alaaji Wiye Seng nga xam ne ñoom ñaar la woon, àndandoo, doxandoo ba demandoo. Loolu defe naa ci misaal rek li mu wone bëri na. Et on en a tellement parlé jamono yi nga xamante ni ñu ngi leen di rendre hommage ñoom ñaar. Donc loolu mooy annoncé li ngeen nar a seetaan bientôt, amoon ca France, Youssou Ndour ak Super Étoile. Donc très bientôt di ngeen am intégralité bi, mais en attendant Sénégal yëpp mooy ci woy woowu nga xam ne ni mu ngi def tabac bu extraordinaire un peu partout à travers le monde. Defe naa ci diggante 2 fan bi mu commencé jàll, li mu am ci ay vues ëpp na. Loolu mooy wane rek Youssou Ndour ci Sénégal. En tout cas ñu ngi ciy gërëm waa Super Étoile yëpp. 10h40, Alfie, sànq da nga commencé woon di togg canapé yi, mais defe naa yaa ngi koy àggali.
Li ma la wax sànq, assemblage la. Donc daf lay laaj temps boo xamante ni il faut nga découper sa ay entremets, maanaam ingrédients yi nga xam ne da nga koy def ci biir. Donc soo paree nag, c'est benn liggéey la boo xam ne c'est tellement minutieux boo xam ne il faut ngay assembler, maanaam yi nga dagg, nga jël forme bi muy ndurool, tegle ko.
Te li nga togg dafa mel ni Lamine Samba, parce que du doy.
Waaw, du doy.
Lamine nee na léegi jeex na tàkk.
Jeex na tàkk.
Dañ koo ñam-ñamee ba mu jeex tàkk léegi. Nee na doyul woon bay des, mais léegi dafa jeex tàkk. Lamine jeex na tàkk, te defe naa yu ndaw yi nga def, Lamine Samba laa ko tuddee.
Moo tax yi ma njëkkoon defar jeex na, parce que daf lay jox envie nga lekk ko.
Lamine Samba la, Lamine Samba yow tam léegi nee na dafa jeex. Man rek ci xale, yow tam Lamine dafa neex. Ah, Lamine Samba dafa neex.
Man bi muy teg loxo bi damay daal.
Waaw, ah yow tam, ah yow tam da nga fàtte sa mag ji taxaw, yow tam yii nga xam ne dama ciy gis ñoo xamante ni mbaa duñu gaañ seen bopp nii léegi. Ah, téyewuñu seeni loxo, téyel sa loxo yi. Lamine Samba, ñu ngi koy béggee bu baax, mbokk ndeyam El Hadj Samba, mag ju baax jooju, moom itam ñu ngi koy béggee bu baax, bàyyiwul benn yoon ay rakam. El Hadj Samba ñu ngi koy nuyu, waaye fàttewu mi itam seen jarbaat bu baax, sama jigéen, sama rakk, sama xol, muy Daba Mbeng. Daba Mbeng itam ñu ngi koy béggal, di ko béggee bu baax, ndax fa nga bokk tax baax rek la war. Daba, ñu ngi lay béggee. Fàttewu ma sama lingeer yëpp, joo damba yaay séddale, yàlla na seen jàmm yàgg. Ñoom Koura Fayloo, yaayu bébé Nogay, ñu ngi koy béggee bu baax. Di nuyu tamit Rose, ñu ngi koy ziar bu baax. Fàttewu ma itam sama rakk Ndey Fatou Kati, mooy Fafa, bàjjenu Mimi Kati. Mimi, c'est la petite princesse, elle a 2 ans, mais elle est tellement adorable. Alors Mimi, je t'embrasse très fort. Moom ak maamam Adjot Absa Dieng, sama yaay, moom tamit ñu ngi koy béggee bu baax ak ña mu nekkal ci hôpital ba yëpp, di leen ñaanal bëccëg bu neex. Donc sëtam boobu di doomu Yannick, di sama doom, bébé Mimi Kati. Alors Mimi, je t'embrasse très fort ak bàjjanam di Fafa Kati. Ñu ngi nuyu tamit sunu xarit yi nga xamee ni ñu ngi àndandoo ak ñun ci dëkk bu ñu naan Hollande, Sophie Diallo, madame Seck, ñu ngi koy nuyu ak borom këram, fàttewuñu ay doomam, ku ci mel ni Ibrahima ak Babacar ak Biram, ñoom ñëpp ñu ngi dëkk bu ñu naan Rotterdam. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci Télévision Futurs Médias. Di bégal itam suñu yeneen xarit. Ah, xam nga bëccëg bi moom samay mbir daanaka communiqué la.
Wallaay Pape.
Ay communiqué yu jàll rek. Alors ñu ngi nuyu bu baax sunu Serigne Khalifa Niass. Ah, Khalifa ñu ngi koy ziar bu baax, Khalifa Dem Niass, di ko ndokkeel ci suba gi te di ko ñaanal jàmm. Di bégal tamit Ndeye Michel, c'est ma petite nièce, ñu ngi koy béggee, di ko ñaanal, et puis di gërëm tamit ñi nga xam ne ni ñoo jàpp samedi ci événement wu Fata bi. C'était magnifique, c'est-à-dire spectacle bu doy waar. Di ngeen am possibilité seetaan ko bientôt ci Télévision Futurs Médias. Dañu guddee commencé la dernière fois, moo tax jotu leen ko am en direct. On a commencé le spectacle vers les coups de minuit, mais c'était magnifique. C'est-à-dire yi ñu daan gis ci scène yu mag yi, loolu la Fata indi keroog biir Grand Théâtre. Donc loolu ñu ngi ko ci félicité, di ko ñaanal suñu borom gën a dooleel ko, ndax bu dee ay spectacle am na ko ba mu doy un peu partout à travers le monde. Album bi nga xamee ni mu ngi koy préparé itam mu ngi génn, def na ci duo ak ku mel ni Wally Seck. Keroog Wally bi mu ñëwee, vraiment il a fait un tabac extra foofu nga xamante ni moo di Grand Théâtre. Donc Fata, ñu ngi koy féliciter et puis remercier encore ñi nga xamante ni ñoom ñëpp ñoo jàpp ci guddi gi samedi bi passé. Bu weesoo nag le 5 bi passé, samedi prochain nag ñu ngi jëm place du souvenir, muy Fesmoca, fi nga xamee ni moo di place du souvenir. Ndeye Ndak di promotrice bu événement boobule. Samedi 19h ci la soirée bi. Te defe naa Sénégal yëpp a ngi koy préparé. Demain je vous donnerai numéro téléphone yi nga xam ne bu ngeen ci wootee di ngeen mën a am ay billets à temps pour mën a fekkee Fesmoca.
Yére yëpp pare na. Yére yëpp pare na, pare nañ essayage yeeg yëpp.
Def ngeen essayage yi? Da nga nar a défilé.
Pape, yow it.
Alfi sa podium rek.
Du ma bàyyi ndaag yow it.
Yee.
Ndaag moom.
Est-ce que xam nga ni ay ñoom Mami Sobel ak ñii ñëpp doo seen morom de? Kaay ma expliquer la benn affaire. Yow, est-ce que du yaa leen di jàngal dox sax? Si dama leen di xool. Fais très attention, moytu leen. Ah oui, dañ lay catu booy dox, dañ lay xool.
Ak ñoom Yacine Ba.
Sauf Yacine Ba.
Ak Mama Mbaye.
Ah, man ngay tëmbaji rek, maa bëgg a tëmbaji ak man kay.
Mami Sobel garaawul moom, amul problème. Moom sama doomu bàjjen la. Mais ñeneen ñi moom, ah, fait très attention. Donc def ngeen répétition yi ak yëpp.
Waay waay.
Essayage yeeg yooyu.
Essayage yëpp
pour rendez-vous bi samedi place du Souvenir. Ah oui, elle le mérite quand même, Ndeye Ndack.
Elle le mérite.
Waaw.
Ba pare dafa jël ay mentor yoo xamante ni gëj nañ leen gis ci podium bi. Donc bu fekkee Ndack moo xewle, ñun ñëpp ku ne da ngay bàyyi.
En fait loolu moo ci neex quand même. Génération wam ñoo ñëw. Ah, Alfie, Mami Sobel,
Yacine Ba.
Mannequin yu mag yooyu nga xamante ni daanaka yéen ñëpp bàyyi ngeen.
Ñëpp
ay mère ngeen léegi. Ay Yacine Ba sax léegi mère la.
Yacine moom mère la léegi.
Yacine doon défilé, ah, taluma ko.
Dafa am yeneen yu may def.
C'est ça, mais on vous verra yéen ñëpp.
Et puis retrouvailles lay nekk, Lay nekk.
ci podium bi. Ah oui, retrouvailles lay nekk. Voilà, c'est un événement boo xamante ni bëgg nañ ñëpp préparer ko le 12 décembre, samedi prochain, ci place du Souvenir. Et nous remercions ki nga xamante ni duñu jóg ci di ko gërëm, ñu dénk ko place du Souvenir, muy notre grande sœur Adja Sy, madame Ba, Adja Sy Boubacar Ba. Alors Adja, ñu ngi lay gërëm bu baax ak ñi nga xam ne ni ñoo nekk foofu ca place du Souvenir. Alors ba léegi rek, balaa ñuy yéeg fekk yaay ci kaw, dañuy nuyuwaat suñu yeneen xarit, ah, parce que dëgg-dëgg kenn du ñoom. Alors champignon de Paris.
Champignon wala champion?
Champignon de Paris.
Champignon.
On m'a dit que da nga niroog champignon de Paris.
Laay lay la.
Gis nga champignon ni mu ñaawee.
Billaay Pape, déedéet, champignon dafa am ay affaire.
Dafa mbocor, dafa mbocor mbocore. Xam nga champignon nii la mel. Il paraît que champignon de Paris ngeen niroog.
Pape, kan moo la bind lool?
Soble. Yaay Zili.
Kii dama koy rey.
Yaay Zili. Yaay Léo. Yaay Léo mu ne yaa ngi mel ni champignon de Paris. Yaay Julie moo ko wax. Nee na yow lay mbi fa foore. Allez, ñu ngi nuyu tamit waa Génération Futur Média yëpp, di gërëm ku mel ni Guèye RFM, El Hadj Diouf Sopp Dabaax, ñu ngi koy béggee, Cheikh Sarr mu ngi Touba, Ibrahima Jiite mu ngi Joor, suñu xarit yooyu, yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Boy Ndiaye sama rakk ji, neex a fekk Déni Malick Guèye, yow itam ñu ngi lay béggee bu baax, Albouri Biram Penda Ndiémé. Di nuyu tamit ku mel ni Mengue Faye Khady Sarr. Alors Mengue Faye nee na mu ngi béggee Badiane bu café avec. Badiane bu café avec nag, anniversaire am tey la. Moom tamit suñu yaay la. Ba noppi tam di jigéen ju sell Badiane. C'est-à-dire Badiane booy wax ak moom sa yaram dafay daw. Dafa jikkowoo ak Adja Dégène Chimère Babou, mooy mère yu sell yu baax yooyu. Mooy mère yu riche yooyu. Ah, nga xam ne duñ la mbi fa foore, duñu la tëmbëjee, mooy mère yu baax yooyu rek. Mooy mbaax yu yàgg yooyu ma doon wax keroog samedi.
Voilà,
voilà, donc Badiane bu café avec, tey jii la bésam, on lui souhaite un bon anniversaire, c'est de la part de tous ses enfants, Mengue Faye ak ki nga xamee ni moo di Amina mu Dudu Thiam. Amina, ñu ngi koy nuyu moom tamit bu baax. Serigne Modou sama rakka, moom tamit ñu ngi koy béggee, nee na mu ngi nuyu son petit frère, voilà, Alioune Badara Cissé ABC. Ñoom ñëpp ay bëgg baay seex lañu. Ñu ngi leen di ñaanal bëccëg bu neex ci télé bile. Et encore on souhaite un heureux ménage à Aïssatou Diop Fall. Maam Cheikh Bousso moom mu ngi Touba, ñu ngi koy ziar bu baax tey jii ci bis bi. Léegi nag dañuy yéeg ci kaw fekk fa yaay laataa muy commencé li nga xamee ni moo di wareef. Yaay nag xam naa mu ngi préparé màggal gàmmu Tiwaawan. Ñu fekk ko ci kaw laataa muy àndandoo ak yéen puisqu'il est 10h49. Yaay.
Sama doom.
Yaay booy.
Baye Cheikh.
Man de damaa déggul yaay.
Allo Vieux Diouf, bàyyi li ngay def.
Yow yaay, ñii la ñuy def.
Vieux Diouf, Vieux, ah, nee na ci suuf la, ku nekk ci suuf, Baye Cheikh?
Yaay, ci suuf de xaw ma kan moo fa ne.
Studio zéro, kan moo fa nekk?
Tonton mag.
Kay zéro la.
Tonton mag.
Ah, tonton mag a fa nekk. Xam nga Studio zéro, tonton mag a fay nekk.
Tonton mag la.
Yaay, foofu zéro la de.
Ah.
Te xam nga léegi.
Mais Baye Cheikh.
Ah.
Fa tabaarakalla macha Allah, wax ko.
Ah.
Nee na nga wax ko.
Waxal fa tabaarakalla macha Allah.
Fa tabarkàlla macha Allah.
Xam nga dem nañu Ila Touba ak jàmm ak salaam.
Waaw.
Fa tabaarakalla macha Allah, groupe Futurs Médias def liggéey bu am solo.
Wallahi.
Fa tabaarakalla macha Allah, ngay sama doom taxaw fa taxawaay bu am solo.
Jërëjëf yaay.
Ma kontaan ci yow, fa tabaarakalla macha Allah.
Jërëjëf yaay.
Kon nag dañuy delluwaat rek ziyaaraat sëñ Sidi Maxtaar.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Di ko ñaanal mu yàgg fi lool lool te wér.
Amin, amin, amin.
Ah, fa tabaarakalla macha Allah, ak bépp kilifa diine.
Amin. Wallahi.
Ñuy sant Yàlla ba ñu door rek bisimilah rahmaani rahim. 18 safar bi rëy na. Waaye fa tabaarakalla macha Allah, am naa yaakaar liñ fa ñaan yëpp suñu borom bi dina ko
Wallahi, Yàlla dina ko nangu bu soobee Yàlla.
Ci barke Xaadimal Mustafa.
Wallahi, wallahi.
Kontaan nañu.
Nañu lool lool lool.
Mais nag dëgg dëgg nag yaay.
Nañ la yokk te nga wax ma loo xalaat ci Ila Touba bi ba pare.
Waaw, xam nga yaay, màggal gi. Ndeysaan, xam naa sax nit ñi dinañ ne damaa bëri wax.
Waaw, déedéet.
Mais sama yaram dafa daw.
Bëri woo wax.
Te am na yu riis yoo xamante ni boo ko gisee. Da man dama doon waxtu. Bi ñu nee 2 jours la màggal.
Wallaay wallaay.
Bi ñu nee suba la màggal.
Wallaay wallaay.
Bisu màggal.
Wallaay wallaay.
Lendemain màggal.
Wallaay.
Ba ci rediffusion yi sax. Man dama doon waxtu. Musuma gis loolu.
Kenn musta gis li.
Barki Serigne Touba dama doon Ah.
Moo tax xolay nit. Xolay nit.
Non, xolay nit kay.
Dem ak yéene.
Non, non, non. Et
Ren ñu naan ay 5 millions de personnes.
Wallahi.
Comité d'organisation bi jukk.
Wallahi.
Ñu naan Sëñ Touba et le Coran.
Wallahi.
Fa tabaarakallah.
Xolo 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 boobu organisation.
Waaw.
Dama toog bërki démb ak Gise Pen. Naan ma xoola Màkka, waaye xolo Touba ak organisation.
Kenn musta gis lii.
Kenn musul gis loolu.
Ñu ciy ndokkeel sëñ Bass Abdou Khadre.
Yàlla na fi yàgg te wér.
Ak waa comité organisation bi.
Mbàkkeeg bu soobee la.
Wallaay wallaay.
Waaye man damay gërëm xalifa Serigne Fallou, Serigne Abo Mbàkke.
Ndeysaan.
Kooku Cheikh Ibra la ak Serigne Touba.
Ndeysaan.
Falaw bu sa jax réew ba caam ñal ma dem kunta yaayu mbenn.
Ndeysaan.
Kenn du bàyyam.
Baye Cheikh.
Waaw.
Ñu taxawaat tamit félicité Aïssatou Diop Fall, sama doom.
Waa Aïssatou, madame Nia.
Madame Nia.
Kenn du moom de.
Madame Nia, fa tabarakallah, macha Allah, na ko àddina bi yëpp ñaanal.
Est-ce que xam nga ni dinaa ko woyal monsieur Nia nee na du la seetaan nga fii ñaaw da laa bëgg.
Bu ma waxati.
Yaa yor feeling am, mu yor sa feeling, da lay teral.
Ah.
Ah, loolu jar naa wax de.
Ah, ma de xanaa ma ruubee comme mag laa.
Yaay, dégg naa ñang ku baax la de.
Ah.
Dégg naa ñang moom.
Ah, xam nga nag fa tabarakallah, macha Allah.
Dégg naa ñang ku baax la de.
Xam nga
Xam naa fan yii yëpp di ngeen dégg may tudd turam nag.
Xam nga Aïssatou nag boobu ba léegi mu ngi toog di xaar ku baax.
Li des Li des ci sama émission, li des ci sama émission yi ci fin d'année bi yëpp.
Ah.
Ñanga ko moom.
Monsieur Nia laa ko tudde.
Ah, ñu ci Ñu ci ndokkal kilifa diine yi nag.
Parrain d'honneur. Waaw.
Fa tabarakallah, macha Allah. Fa tabarakallah, macha Allah daal, Aïssatou daal, yëf yi daal yàlla na doon njiglaayam.
Amin, amin.
Ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Wa sallam.
Baye Cheikh.
Yaay.
Léegi nag xam nga 18 safar bi. Su tëroo. Fu mu ne ni weeru safar bi daa nekk une semaine maximum moo ci des. Ah, suñu weeru sang bi nag, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nag.
Sa weeru xarit. Borom barrière or ba ca Médine.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga xamee ni Sidi Hadj Malick ko bëggoon.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ki nga xamee ni Serigne Mansour Sy ko bëggoon. Ki nga xamee ni Serigne Cheikh Tidiane góor gi ci ruq bi, sunu xalifa moo bëgg moo bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam. Wallahi. Wallahi.
Suñu papa ju baax jooju, Alaaji Maodo Si mu maam Abdou Aziz Sy Dabaax, moo bëgg yonent bi.
Moo maye Aysatu rek.
Waaw, moo ko mayee barki dem.
Samedi moo ko may rek.
Wallahi wallahi.
Macha Allah.
Bakk rek dara maan aram loo kumba caam bañ penda ak paate penda bëgguma penda xar yàlla bopp coor.
Waa lii lu koy fay?
Sidi Fagay dem ba mi ci jawaar, man daal gàmmu gi yaay.
Waaw.
Ah, gàmmu gi ñëw na de.
Man daal ginnaaw daal fu mu nekk nii.
gàmmu gi ñëw na de.
Ah, sangu sang yi daal.
Man sax Man sax defe naa li ko tàmbalee bis bii ba gàmmu.
Ah.
Woowee leen ma Cheikh si.
Ah, si Malick. Léegi daal fu mu nekk nii.
Jar na ko di.
Wuyu ma, Ila Tiwaawan moo xew.
Ginnaaw comme teranga màggal yi léegi mu jeex.
Ah.
Da bu ko defee dañuy rappel rek.
Léegi daal ila bàyyi ba semaine prochaine.
Yaay, bëggoo ko nii.
Ñu tàmbali déet, da nga fa teel bàyyi si, xanaa di nga def cassure. Ñu def Ila Tiwaawan, def Ila Medina Baye. Def Yaa ngi dégg.
Ila Medina Baye, Ila Medina Baye.
Léegi fu mu nekk nii Da ngay tey ba ma jox la signal.
Lu jar a waxtaane la nag. Kon ma lay déglu rek.
Te déglu ma rek.
Léegi avant marque bi kañ lay commencé?
Préparé soriwul. Defe naa ne uy ma. La bàyyi se laaj ma leer.
Li ne.
Nañu bàyyi ba altine bi ñëw, lundi. Ñu tàmbali Ila Tiwaawan.
Man de léegi daa xam lu ma bëgg.
Ila Tiwaawan nag, xam nga est-ce que xam nga kan laa Est-ce que xam nga kan laa bëgg nga ubbee?
À partir de lundi, yaay. Kan?
Diop si.
Yii.
Mu Adja Diallo. Ah, gis nga, fëgg nga sa fëgg nga sa gémmiñ de.
Foor na, loolu foor na.
Mais yaay, kaay ma expliquer la benn affaire.
Yaa ngi fàttaliku ni mu doon daree sëñ Mansour.
Fekk nga Jóob si biir Tiwaawan.
Ah, mooy bàyyi sëñ Mansour de.
Fekk nga Adja Diallo mu ajaratu. Ajaratu Fatou Kiné Taay biir Tiwaawan.
Wax naa la fi ngay commencé.
Man est-ce que du ma sant Taay sax?
Wax naa la ko, jar na ko de.
Man de léegi dama bëgg sax ñu ne Pape Cheikh mu Jóob si.
Moom daal su altine daal nga commencé Ila Tiwaawan, commencé parce que tamit ña fa am adresse, soo commencé Diop si.
Pape Cheikh ñi dajji
Waaw.
Après da ngay dem ci ajaratu Jeyna ba Kebe.
Wuu yaay, est-ce que du ma sant Kebe sax?
Waa kër Dabaax.
Ñooñu ñoo bëgg Pape Doy si da baax.
Yii, après laaj ma lan.
Après.
Adja Kiné Mbay Ja.
Yoo yoo.
Sama mag ju baax jooju. Naaru Aram Kamara.
Woo woo woo, kooku ndar-ndar la yaay.
Do sama mag.
Fat Sekk mu baar cekk mu baar saraxe mu baar.
Doo dégg. Ah.
Yaayu Binet ak Adja.
Ah, baax na.
Ñu dénk ko koo xam ne, est-ce que xam nga ni ki ñu ko dénk?
Ah.
Alaaji Mbay Ja.
Waaw.
Taalibe sëñ Abdoulaat ambassadeur bu Sëriñ Fàllu la.
Waaw.
Waaye est-ce que xam nga ne Alaaji Mbay Ja moomu?
Waaw.
Baayu Xaadim ak Fàllu.
Waaw.
Lettre yi daan dem présidence, Sëriñ Fàllu di ko yebal présidence.
Waaw, waaw.
Xam nga ko daan bind?
Waaw.
Alaaji Mbay Ja.
Waaw.
Kenn musul gis Ba noppi ajot ki ne Mbay Ja.
Waaye laaj ma li gën a neex. Waaw.
Est-ce que xam nga ni dafa am tànk biir Touba?
Ah.
Biir Ndindi.
Waaw.
Ci ëttub Sëriñ Fàllu.
Waaw.
Ba noppi am tànk biir Tiwaawan.
Waaye yow kon musuma la wax benn information à chaud.
Ban la woon?
Yëguloo ni mooy suñ taaw bu jigéen.
Mooy seen Yaay, musuma xam.
taaw. Yaayam ak sama yaay ñoo bokk.
Yee, yaa Aja.
Ya ah, yëguloo lool.
Naka jekk, naka jekk yaay.
Ah.
Ni ma gisee yaa Aja wax keroog.
Ah.
Am na lu ma bokk.
Yaay Adja mooy yaayam di. Yaayam ak yaay Adja ñoo bokk seen kamara.
Waaw, yow yaay, lii la tax.
Waaw, mooy taaw.
Yaay, lii la tax a baax.
Ah, yëguloo, mooy taaw de. Iba Diop topp ci.
Sama suukaru koor musul manqué.
Ah, gis nga.
Man du ma jënd tabaski xar. Alaaji Mbay jël lépp mooma.
Eh,
Léegi sax léegi sax sant naa Diop comme Ajaratu Kiné Diop.
Waaw, uyu ma, Ila Tiwaawan bi.
Waaw.
Xam nga commencé guñu ko. Lundi lañ koy commencé, wax naa la bul gaaw.
Sant yi.
Bul gaaw.
Waaw.
Parce que am naa ci ay paquet yu bëri yoo xamante ne.
Waaw.
Ñoo xamante ne Ila Tiwaawan.
Ila Tiwaawan.
Ila Tiwaawan, Ila Tiwaawan, Ila Tiwaawan.
Ba pare am na koo fàtte.
Kan la?
Mara Dieng.
Yii, Alaaji Mara Dieng.
Alaaji Mara Dieng moom dafa sax.
Yii, ak Xadi Dieng sœur ba ka ne Mboro.
Kan ci?
Sœuram Xadi Dieng moo ne Mboro.
Dieng Maysa.
Waaw.
La ilaha illallah, kooku du nit.
Baye Cheikh.
Ah.
Baye Cheikh, doo bàyyi ba lundi. Wax naa la dafa teel.
Yaay dama yaay damaa bëgg rek.
Alfi.
Yaay, barki démb samedi.
Ah.
Damaa dem ci rappeurs yi.
Ah.
Bi ma ñëwee taxaw ci scène bi.
Ah.
Ne leen ngeen baal ma nag.
Ah.
Dafa am lu ma tàmmal sama bopp.
Waaw.
Rek booy jóg, waaye gars yi da ngay dóor rek.
Waaw.
Wa ngay dóor rek, man leen xam ngeen lan la.
Ah.
Xam ngeen lan la.
Ah.
Damaa bëgg ngeen jóg teral ma.
Ah.
Waaye comme deret dafa fort.
Waaw.
Gis nga bu ma fa séenee sama benn géeru rappeur.
Ah.
Rek tàgg ko wax ko lu rëy.
Ah.
Ñu ngi maxa.
Ah.
Xale ba deret da koo tooñ ba mu génne 400 yu mokk ndeysaan. Naan ma jaay fois yow moom dañ lay baatee gaayam.
Waaye tamit waa Baye Cheikh, soo demee ba ci rappeur yi mën nga bañ a dóor yow tamit.
Woyaat leen yaay li ma fa def keroog de.
Waaw, noo dóoree? Da nga def wala boog bi wala noo def?
Damaa sol tubéy ba def ci chaîne. Tubéy ji laa soloon. Uy ma.
Waaw.
Yaay, damaa cëg nii laa defee.
Ma xool, ma xool.
Dama def tubéy ba def ci chaîne. Naan Waay yaay, uy samay daal nii laa demee keroog.
Waa Baye Cheikh. Waa Baye Cheikh.
Waaw.
Seen chaîne bi ci tubéy bi la juddoo.
Yaay, dëgg maa fàtte, dama ko jëndi.
Waa ma ne.
Damaa dem ca ay miiru caam.
Ah.
Mu tëggal ma xaalis.
Waaw.
Ma tapp ko ci tubéy ji.
Waaw, dafa mel ni say bouton tamit côté la demee.
Yaay, noo xam ne man Du wengal rek.
Bouton chaise.
Mais Pape, wàcce woo sa tubéy.
Noonu laa ko bëggee woon.
Waa Baye Cheikh.
Waaw.
Ma laaj la dara.
Waaw.
Balaa ñuy dem. Dindi sa micro. Lamine Samba li muy naan doyul bay des, loolu pour lan la? Lu mu ci jublu? Ku muy traak?
Kaay ma wax la benn affaire.
Waaw.
Nee na doyul bay des.
Waaw.
Xam nga yàq bu naqari.
Mu ne?
Yàq bu naqari.
Na nga xam li ngay wax de.
Doy na, des na.
Moom.
Lamine Samba.
Doy na, des na.
Doy na, des na, ëpp na, mu ngi fii ñuy waaj a tuuri. Xanaa yëgoo ma.
Mbaa def nañ ko ñamu mbaam comme mu njëkk ba.
Man lay Tànnaas ñamu mbaam la. Lamine Samba des na, ëpp na, tuur nañ ko.
Eh, wuyu ma.
Waaw.
Xoola, xamal li ngay wax ci Lamine Samba de.
Tànnaas ba pare yaay, tànnaas si muy tànnaas naan waa man rek ci xale. Xanaa xamoo damay créer émission làmb. Dimanche.
Pour tendance.
Ci guddi même heure. Olé TFM lay def émission ci làmb.
Waaw.
Defee ko def damay tendance Lamine Samba, damay créer émission Olé chaque dimanche ci guddi.
Waa Baye Cheikh.
Xam nga nu ma koy tuddee?
Waa, nooy tuddee?
Jongante original.
Da ngay jël jongante.
Original jongante.
Tee nga changé tour bi.
Nan laa ko nan nga bëgg ma tuddee ko?
Saafonte.
Ah.
Saafonte.
Saafonte.
Waaw.
Yaay yow yaay da nga doy waar de yow it.
Defal saafonte.
Yaay yow ndekete mère bu doy waar.
Su defee jongante nga def saafonte. Un point un tiré.
Mais yaay.
Waaw.
Yaay, balaa ñuy tàggoo nag.
Waaw. Ziyaarel waa Tiwaawan.
Waaw, ziyaar waa Tiwaawan.
Ziyaare waa Medina Baye.
Waa Medina Baye.
Demal ci Laay Maxtaar.
Wallaahi.
Demal ci Kuntiyu.
Wallaahi.
Demal Njaasaan.
Njaasaan.
Fu ne dugg fa.
Wallaahi.
Waa kër njegéen njegéen yi.
Mais daal.
Ziyaarel ñëpp.
À partir de lundi.
Ziyaarel képp ku sant ay dara.
À partir de lundi. Cheikh Si laay tudd.
Fooy def?
Cheikh Si, Cheikh Si.
Baye Cheikh Si.
Waaw, Baye Cheikh Si.
Pour lan?
Ah waaw, jar na ko.
Yi ma lay jox.
Suuf si.
Si.
Suuf si.
Asamaan si.
Léegi sax télé bi télé si la.
Waaw.
TFM si.
Waaw, laaj ma li neex.
Asamaan si.
Waaw.
Ñun ñëpp si.
Ah.
Biisu jëkkëram si.
Ah.
Ñun ñëpp si.
Ah. Man daal fu mu nekk nii daal xamal ni.
Waaw.
Altine ci jëm boppam. Ba keroog ba nga xam ne dinañ yegg ca gàmmu ga ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Fas yéene nañu ilaa Tiwaawan. Ba pare nag incha Allah dinaa fi oo ay taggkatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yu wex yoo xam ne.
Incha
ñu waxtaan di tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam weer wi yëpp. Loo waxati?
Waaw, loolu baax na.
Waaw kay, jeex na.
Kontaan nañu.
Baye Cheikh.
Ma.
Yàgg yàgg fi te wér.
Jërëjëf yooyu itam.
Yàgg fi te wér, Alfi.
Maman, bisous.
Yàgg fi te wér.
Amin maman.
Waaw kay, sama doom yi, law la cat.
Amin ma.
GFM law la cat.
Merci.
Bisous bisous.
Bisous. Voilà, ñu ngi ñëw nag bàyyi leen ak yaay Adja Degen Chimère Babou ci li nga xamante ni moo di wareef, puisque 11h jot na. Don bi nga xamee ni wax nañu ko sànq, ñu ngi koy waajal pour pouponnière bu Mbour. Don yi nag mardi, dimanche la ñuy dem bu soobee Yàlla. Voilà, donc semaine bi la ñuy clôturer vendredi. Ku ci am loo ñu dimbalee, na nga ñu ko indil fii ci buntu Télévision Futurs Médias. Bu ko defee dimanche la ñuy xëyee Ndakaaru ñun ñëpp waa yeewu leen ci ndimbalu Bijou Ndiaye, ñu dem fi nga xamee ni moo di pouponnière bu Mbour, dimbali xale yooyu la nga xamee ni boobu ba tey ñu ngi leen di laajal ay couches ak ay meew. Alfie, on retrouve nos amis demain.
Tout à fait, Pape Cheikh.
Merci.
À demain. Bisous.
Jërëjëf. Ñu gërëm tamit réalisateur bu mag bi Pape Samba Thiam, assistant wam tonton Mag, ñu ngi koy gërëm bu baax. Et puis gërëm tamit caméraman bu mag bi Mbaye Diouf off ak ay assistant wam petit bu Efat ak caméraman TV5 bi. Merci à Babacar, gërëm tamit Abdou Aziz Thiandoum, gërëm Tanor Mbuub. On vous retrouve. Ah, tonton Mag, yaa nii nga may def. Waaw, wàcc may, waaw, wàcce, wàcceel, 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 bàyyi Aline, doomu Aline, wàcceel, le grand réalisateur de tous les temps. Yow bi ngay réaliser boobu xale yu juddu wuñu boobu. Pape Samba Thiam, il rêvait de devenir comme toi. Donc xam nga ni su ma ko waxee ay waxi def la, mais kenn du Pape Samba Thiam quand même. Merci ci lépp lu muy def ci Yeewu Leen bi, parce que liggéey bu am solo lay defandoo ak ñun, moo tax ba ñuy am magazine. Gërëm tamit Papis Balde ak képp koo xamante ni jàpp nga ci. Demain on revient bu 7 heures pile jotee bu soobee Yàlla. Dut saw du ma ko tudd. Merci.